Jërëjëf. Kii dafay laajte, Oustaz, moom itam nee na ndax jigéen mën na gunge yéene waale fay koor?
Waa, am nañu yaatal de ba ne fay koor mooy cosaan. Yow moom boo amee bor fayal rek, te fay koor tamit moo gën a yaatu. Gunge ci weer wi lay doon, muy 6 fan ci weeru sawal balaa jeex. Loolu mooy gunge. Fay nag li ko dooree fi ñu waree ba bay baraxlu du ñëwaat di 11 weer yi, foo ko fi fayee baax na. Aysatu ku doon yéex a fay boru koor la. Boo xamee an boru koor day dem a dem ba baraxlu mu door di ko fay. Ñii ne dafa ragaloon koor, ñii ne service am ci yonantu bi moo diisoon, lim ko doon taxaw di ko jàppale moo diisoon ci moom, nga xam ne mënu koo boole ak koor. Moo tax balaa woon a fay rek day dem ba baraxlu. Moo tax kon fay a gën a yaatu. Fay tamit moo gën a nekk farata, mooy taxawaay, mooy farata sax. Bee sax moom dafa nekkul farata ba mu koy gën a nekk farata. Waaye nag lenn ci borom xam-xam yi ñu ne fay moomu gën a yaatu, fay moomu di farata, bu fekkee bi ngay xoor da ngaa yéene fay gi ba pare ne yéene wàll naa ci gungewaale koor gi, moo xam 6 fan ya, moo xam 2 fan, moo xam 3 fan, moo xam la nga man rek ci diirab li ngay fay. Boo ko ci yéene waale, am nañu ne dana ko ci fuqahaa maliki yooyu ne nañ dana ko mën a yóbbuwaale, ndax innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Ñi xiyaas ko ci ne yow mi yore sangu, yow mi yore janaba doon sangu sangum janaba, su boobaa boo ci yéene xaale sangum jumaa da koy yóbbuwaale. Nga sangu sangum janaba ba pare yéene xaale ci sangum jumaa mu yóbbuwaale ko. Waaye boo yéene woon jumaa bëgg caa yéene xaale janaba du mën a nekk. Farata ji mooy attan sunna si. Comme nag ñu ne sangum janaba, yow mi yore janaba mën naa yóbbuwaale sangum jumaa, kon tamit yow mii di fay borob koor mi farata war naa mën a yóbbuwaale gunge koor mii nga xam ne sunna la, waaye moom mii nga xam ne tamit dañ koo sopp si Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Oustaz, macha Allah, mel ni ñu ngi may signalé li ñu amoon ci waxtu jeex na tàkk.